Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu fekkee gan nga, bul fàtte abonné, like vidéo bi te daal di koy partagé. Ñu daal di ñëw nag jëm si jëmm ji nga xam ne moo di Baye Ndiaye, nekk rakk si Abdou Aziz Aly Ndiaye. Lamb ji nga xam ne nag moo war a dox si diggante Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine war a am suba. Mu nekk nag lamb joo xam ne sénégalais yëpp ñoo ngi koy xaar. Moom Baye Ndiaye mi nag démb émission bi nga xam ne nag doon na ko amal, dafa yëkkati ay kaddu yoo xam ne nag daal dinay jaaxal sénégalais yu bare bari. Si kaddu yooyu mu yëkkati nag di xamle que ne làmb ji bu amee suba, buñ ko tasee 19 heures, li amoon si batalo Joola dina fi amaat. Mu nekk nag ay kaddu yoo xam ne daal dinay doy waar loola. Bi ñu ko déggee nag ñuy ne nag ana lan la procureur di xaar si moom mi nga xam ne nag moo di Baye Ndiaye. Kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko, ndax dafa am loo xam ne dañ koo teg mu nekk lu bees. Làmb bu amee balaa 19 heures dafa war a jeex, même signature de contrat yi balaa minuit dañ koy tas. Moom nag mu wax ka ne nag làmb ji buñ ko tasee 19 heures dina am lu nar a xew. Loolu nar a xew nag lan la? Ana lan moo tax moom Baye Ndiaye yëkkati kàddu yi ne mel? Ndax kat dafa junju ko ne nag maanaam boobaa ay doomu aadama sax mën nañ see ñàkk seen bakkan. Mu nekk nag kàddu yu doy waar yoo xam ne Baye Ndiaye daal dina ko yëkkati ba tax sénégalais di poser question moom Baye Ndiaye mi ana lan la ñuy xaar si moom, ndax kàddu yi mu yëkkati nekkul kàddu yoo xam ne daal war na kaa yëkkati si làmb ji nga xam ne nag moo war a am suba diggante Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xam ne moo di Tapha Tine.